Mu nekkoon buur bu fetteerlu boo xam ne magi waa dëkk bi ñoo ko feeñu, daldi koy génnee ca palem ba ngir rekk jëfam ju ñaaw joo xam ne ma ngi koy teg waa dëkk ba. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu te di ñu bàyyi xel saa su nekk, noonu la ñuy dikkaatee ci histoire bu doy waar bi nga xam ne rek mën nañ ne daldi nay wër àdduna. Mu nekkoon ci jamono bu yàgg benn buur boo xam ne rek bu fetteerlu woon lool la, ñu koy woowee Samba Njaay. Moom buur boobee nekkoon na koo xam ne ku amoon alal lool la, daan dund nag ci pale boo xam ne bu ngandee ngande la, lépp luy wurus ma nga ca biir pale boobee. Mu am suuf su yaatoo yaatu soo xam ne rek jamono bu nekk kum neex lay daggal ca suuf soosee. Moo tax nag amul benn yoon lu muy réccu, teg si tamit amul benn yërmande. Moom buur boobee di Samba Njaay da daan xeeb population bu baax a baax. Daawul yittewoo ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew di doole ji, wala sax ñi nga xam ne dañuy sàkku ndimbal, rawatina ñi nga xam ne dañoo feebar. Da daan yokk li nga xam ne moom moo di impôt yi, jëmale ko ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew di doole ji ak ñi nga xam ne dañuy ambulant di wër di jaay ci biir dëkk bi. Looloo taxoon kër yi nga xam ne dafa ràppoon da daan xamle ne kat duñ nekk ci dëkk bi, ndaxte nag dëkk boo xam ne ab pale dafa nekk, ku ñàkk waru fa dëkk. Moo taxoon nit ñi buñ daan wër di ko laaj, daf leen daan wax ni képp ku ci xiif demal nga lekki suuf wala nga dem liggéeyi. Daf leen daan reetaan ci jamono bu ne. Bés yi di dem, jamono bi di paase, ci benn at boo xam ne rek mën nañ ne problème pire daal dinay am, dal ci kaw ki nga xam ne rek moom moo di buur bii di Samba Njaay. Nga xam ne taw bi taxaw na, dex yépp daal di nañuy ñiis, suuf sépp daal di lakk, xiif daal di leen di um. Ci la waa dëkk bi yépp nag daal di daw dem ci kii di Samba Njaay pour rek di sàkku pour rek mu daal di leen di dimbali, wante daf leen a dàq, wax leen kàddu yu ñaaw a ñaaw, ne leen problème boobu du sama problème, seen problème la. Bu ngeen amul lu ngeen lekk, ngeen dem wuti lu ngeen lekk. Ci guddi googu, gannaaw ba buur bi tëddee di nelaw ci kaw lalam, nga xam ne pale baa nga rafet lool sax, wurus daldi koy wër, ci la daldi gis ay jëmm yoo xam ne miinu leen. Te jëmm yooyee de ñooy jëmmi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ca dëkk boobee. Nga xam ne leer lañu fees, ña nga yëkkati seen kàddu yu raglu yooyee di tiital ki nga xam ne moom moo di Samba Njaay. Kenn ci ñoom daldi koy wax ne ko: "Hee yow Samba Njaay, dafa mel ne danga fàtte ne buur de ab population moo ko tax a jóg. Te nag tooñ nga ñi nga xam ne ñoo ñàkk, tooñ nga ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew di doole ji, ndaxte nangu woo leen a dimbali." Ci noonu nag lañ nemmi ko ne pale bi daldi nay yëngatu, daldi commencé nag mel ne luy déplacé wu. Ngelaw lu méttee métti daldi dugg ca biir pale boobee, nga xam ne nag lépp lu fa nekkoon jaxase na ko. Ci suba gi ci la buur bi daldi yeewu, wante nag fam yewwoo ak fam daan yewwoo bokkul, ndaxte mi ngi yewwoo ci benn palaas boo xam ne bu sori lool la. Gisu fa benn pale lu dul ay néegi ñax, amul benn wurus boo xam ne wër na ko, wala boog benn mbindaan boo xam ne daf koy liggéeyal. Ma nga sol ay yére yoo xam ne yu ràpp lool la, teg sa xotteeku lool, xiif di ko bëgg a rey. Mënatul a nekk buur ndaxte amatul benn valeur kene kat moom mi buur la. Mu mujj nag tàllal loxoom di wër di ñaan. Ci la daldi duggee ci biir mbedd yi di sàkku nag lu mu lekk, wante gisul kenn koo xam ne rekk dimbali nga ko pour mu lekk. Ci noonu nag la daldi dox ba daldi taseeg am mbooloo moo xam ne xam nañ ko. Ñu daldi koy laaj ne ko: "Yow la kan?" Mu ne leen: "Man la buur Samba Njaay." Ñu ne ko: "Xanaa du yaa fi daan tiitaru ci kaw nit ñi?
Bu nit ñi xiifee di la laaj, nga lànk bañ leen a jox. Ci la buur bii di Sàmba Njaay daldi xam ne kat ñii nii di ay nit lañ ñoo xam ne rekk ci samaw nit lañu bokkoon, wante nag ñoom ñooñee toppuñu ko benn yoon, ndaxte dañ ko daldi dig ne ko kat dinañu ko jox mu lekk, teg ci jox ko mu naan bu maree. Gannaaw ba ay fan daldi jote jàll, ci la buur boobee di Sàmba Njaay daldi dem ci benn dëkk, dëkk boo xam ne ay jirim ñoom ñoo fa dëkk ak ay néew ji doole, nga xam ne ñoom dañ daan dippee seen bopp nit ñi nga xam ne Sàmba Njaay moo leen dàq ca dëkk bañ dëkkoon. Donte le ñoom xam nañ waa ji di Sàmba Njaay, wante nag topp ñu ko ci jëf ju bon jëm leen daan jëfal. Moo tax Sàmba Njaay taseeg ñoom daldi jooy, jooy goo xam ne baat bu kawe la daldi yëkkati, ci baat bu raglu, ne leen: "Lan moo tax ngeen may dimbali? Man tooñ naa leen." Ci la benn waay boo xam ne bët ya neexul daldi muuñ, nga xam ne dafa gumba, ne ko: "Ñun nag dañoo xam metit bi nga xam ne moom moo nekk ci ñàkk, wante nag yow danga xamul metit bi nekk ci ñàkk." Ci la Sàmba Njaay gën a jooyee ndax la muy yëg ci xolam, daldi rus lool ci jamono boobee.
Ci guddi googu nag ci la ay ruux yu baree bari
dina daldi dellusiwaat, muy ay jëmm yoo xam ne ñoo dikkoon génne Sàmba Njaay ca biir palem boobee. Gannaaw ba ñu dellusiwaatee nag, daldi nañu yëkkati seeni kàddu di ko xamal ne ko: "Hee yow Sàmba Njaay, ndax liñ la jàngal leçon bi dugg na, ndax mokkal nga ko?" Ci la daldi xaacu yuuxu ne leen: "Waaw waaw, bis ni ki tey de lépp luñ ma jàngal dugg na." Ci lañu daldi gis ne am na ay jëmm yoo xam ne dikk nañ wër ko, ne ko nag boo ko tollanteetee du baax ci yow. Loolu moom moo tax bés ba ca topp ci la daldi commencé nag di dimbale ñii di néew di doole ji, tabax lii nga xam ne rekk moom moo di ay dispensaire yu ngande ngande, def ko pour ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, defar ay école yoo xam ne pour xale yi la, ndax xale yi ñoo ci war a jàng. Ci la daldi ubbee nag paleem pour nit ñi, ndaxte bu njëkk daf kaa tëjoon, kenn mënta dugg ci biir. Képp ku xiif moom Sàmba Njaay dina la jox ñam. Ci noonu nag la mujjee nekk moom Sàmba Njaay buur boo xam ne ñépp daldi nañ koy sopp. Mu daldi jëlaat la mu moomoon ci biir dëkk ba. Depuis bis boobu nag ci lañ commencé di topp kii di Sàmba Njaay ci ay ndigalam, ndaxte nag ma ngay dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew ji doole ji, di dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi, xamal leen ne nit de mën naa toppandoo, wante buy toppandoo na toppandoo lu baax, ndaxte saw nit kenn mënu koo daw, te kenn mënta ñam lu neex ba pare dëkk ca, ndax lu naqaree nga ca wet ga saa su nekk, nga xam ne moom mooy sabab lu ne. Loolu moom moo tax moom mii di Sàmba Njaay, gannaaw ba lii lépp daal dee jot a am, daal dinay gis que ne kat defoon na erreur bu ngandee ngande, wante erreur boobee duutu ko mas a répété ti, ndaxte njuumte la woon ci ak dundam. Di leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi. Wéy leen di abonné. Jaa ngeen jëf.